Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, man Aïcha maay dellu si àndaat ak yéen ci seen émission Tamxarit bi. Dañ ko naan Tamxarit 2020. Alors bee passé gis ngeen ndaanaan bi ma àndaloon. Wax naa leen chaque jour dama ciy ànd ak benn ndaanaan bu bees, benn jéeg bu bees, mu won ma naka lay toggee cere Tamxaritam. Tey nag damay ànd ak ki nga xam ne moom mooy Boury Bathily. Kooku dootu ko présenté, kooku mooy soxnay Balla Gaye, macha Allah, muy jéeg bu mat place am. Tey nag moom laa fas yéene àndal ci émission bi, ñëw fii ci EDK OL bi, fas yéene nag def suñuy ndugg. Am naa lu ma dégg ci biir, xaw ma lan la, waaye nag dama pour xam loolu da ngeen may topp, ñu daal di dañ kumpa tuuti, ndax jéeg ji fi mu ne dañuy defante ci émission bi de. Ay ca topp ma. Ah, macha Allah. Waa Boury, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Maa ngi nii rek, sant Yàlla.
Ah waa Boury, lu xew fi?
Ah, damaa ñëwoon rek.
Waaw.
Eggali sama ndugg tam xarit.
Bu dee ni ngeen duggee.
Waaw, cere mbër yi xam nga faaw ñu boom ko ba mu baax.
Ok, yow daal yëf def nga yëfi jeegu mbër daal, yow daal sa ndugg gi riis na de. Waa ñu àndal ni.
Ah, j'adore laa jënd.
Kon daal j'adore moo dese ci ndugg bi.
Waaw, j'adore.
D'accord.
J'adore bi nga xamante ni. Waa diwlin bi nga xamante ni dafa leer, rafet.
Ak lan nga jël?
Waaw, ak tamaate Podor.
Ak tomate Podor bi.
Waaw.
Ok.
Li ñuy wax rek du yëbbu du furi.
Dëgg la.
Kenn du ko njàmbaas, garanti la.
Dëgg la.
Doo ko rosi ba pare di ci boole yeneen daal pour mu xonq ak yooyu. Da ngay kii rek moom noonu xam nga rek.
Voilà donc mbokk téléspectateurs yi, ginnaaw bañ jógee foofu ci EDK ba tey maa ngi ànd ak sama ndaanaan bi Boury Bathily. Donc ñu ngi fii ci boucherie Côte d'Or, ndax nag ginnaaw ñu jël li nga xam ne moom mooy J'adore, jël Podor, nag faaw ñu ñëw jël ci li nga xam moom mooy ndawal, ndax nag cere dafa am lu mu def. Alors Boury, ñu ngi fii ci boucherie Côte d'Or, macha Allah, yow fii ngay duggee sa yàpp?
Waaw, fii laay jëndee sama ndawal. Ndawal li ñuy jaay waa boucherie Côte d'Or nooy na, te boo ko defee sa cin tubaar fakàlla macha Allah dina gaaw a ñor.
Day nooy nepp.
Waaw, doo fa nekk nag di dem de midi à 14 heures daal.
Di baaral daal, di
Waaw, da ngay kii rek mu baax, mu ñor, nga jàll ci leneen.
Waaw El Hadj, lan nga ñu mën a wax ci boucherie Côte d'Or?
Boucherie Côte d'Or, bu ngeen ma laajee pour ma wax leen ci, dinaa ci sawar lool. Yàlla dogal na xam nañ qualité bi ñuy jaay. Ñun suñuy nag ñoo koy élever suñu bopp, dugal yóbbu ko seras, abattre suñu bopp, ñëw indi di ñu jaay. Boo ma nee diwlin J'adore ak tamaate Podor, kon bu ngeen ñëwee boucherie Côte d'Or wàcc ngeen, parce que daanaka boo xoolee ñetti door la yoo xamante si ñoo te dañoo xew ci jamono nag booy seet. Kon tey boo ñëwee tey pour ma jox la yàpp, nga jox ko Boury Bathily mu yóbbul sama champion bi, loolu dina ma neex trop, macha Allah.
Voilà donc bokk téléspectateurs yi, macha Allah, ba tey ñu ngi seen émission bi nga xam ne togg Tamxarit la. Donc ñu ngi nii ci waañ bi, dañuy bàyyi Boury moom mi nga xam ne moom mooy jékk ci biir këram gii nii, mu wax ñu naka lay def ak naka la ñuy commencé ak fan la ñuy jaar ak produit yi. Boury, kon nag bisimilah.
Waa Aïcha, dem nañ EDK ba ñëw, jënd fa suñu tamaate Podor, diwlin J'adore, jaar Côte d'Or.
Waaw, yaa ko rime noonu.
Gis waaw, li doomu réew mi defar, macha Allah, tubarkalla, dañ ko war a consommer. Ñun sénégalais yi, bu ñu bëggee dem, dañuy xool li nga xamante ni doomu réew mi ñoo ko defar, ñu njëkk ci loolu. Ba xool lu ñu gisul, ñu door a dem feneen. Li ma wax Podor, Côte d'Or, J'adore.
Kon ay or.
Cere incha Allah da ngay door nice.
Waaye xanaa kon Boury taasu na. Kon nag ñun ñëpp dañuy daal di or. Ay ca ñu daal di tàmbali togg bi.
Waaw.
Jar nañu fu ne, daj nañu lu ne, dégg nañu lu ne. Jar nañu fu ne, déggal nga ma lu ne fu ne.
Nga bëgg soo taajee yëfi doore.
Waaw, affaire yi baax daal.
Doore am fin.
Fu nekk. Dëgg la, bëgg lu léegi bala muy neex day metti.
Léegi nag fi mu ne dooral nañ suñu yàpp ba pare. Yaa ngi ci lan?
Dama koy recevoir nii ak tuuti nokkos.
Mi ni double concentré la, tomate pure nga xam ne fii lañ ko defaree, conservation bu naturel.
Léegi dañ ma may tooñ. Jaar nañu fu ne, daj nañu lu ne, dégg nañu lu ne, déggal nga ma lu ne, mu ñaan nga ma lu ne, fu ne seddal naa la lu ne ci ku ne fu nekk.
Buri, macha Allah, tey nag sonn nga.
Waaw, gis nga. Def yëfu jeeg rek. Waaw, jeeg moom du sonn ci waañ.
Léegi nag tey nañ cere bi ba pare, léegi da ngay jaar ci bomb bi. Nooy bombee sa cere yow?
Waa, bomb bi dama def haricot blanc ak raisin ak tuuti sama ma tibb ci diw bi nii. Def ci ndax cere bi dama koy bañ a chargé ba mu ëpp.
Buri nag pare na, mi ngi taaj li nga xam ne moom mooy cereem. Macha Allah nag defar ba mu baax. Lii mooy la paix blancheur.
Formateur buya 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 Abdou Jambar ñaari malayka la ci kaw laa jóge jaañu ci kaw suuf mu ne yaay ji ba xam julli nga mu ni ko déedéet defoon nan ko daaw fekkee defoon nan ko daaw fekkee defoon nan ko daaw fekkee defoon.
Amady Podor lanu àndal. E jóg leen toroja moroja. Way toroja moroja toroja moroja. Way toroja moroja toroja moroja.
Mais lii moom neex na, macha Allah, luñ ci yokk rek fi mu ne moom day ëpp. Ah Buri nag xam naa ne sa xol sedd na.
Waaw, kontaan naa Aïcha, kontaan naa bu baax a baax a baax. Ndax nga xewle rek, say mbokk ñëw, say xarit, say am di jàmm di la soutenir, dafa neex. Waaw, fii samay mbokk ñoo fi nekk, samay rakk, samay famille, samay am di jàmm, waa golf. Di sant sama goro. Ndax liñ naan feccu liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbaggee. Su ma toogee fii ba heure bi ba ñuy def ay émission, maa ngi koy sante sama goro, muy sama goro bu jigéen ak sama goro bu góor yëpp, di leen ñaanal ñu am gudd fan. May ñaanal sama yaay, sama yaay bopp ji ma jur, di ko ñaanal gudd fan moom tamit. Di sant sama borom kër, ndax dëgg Yàlla xeer ba ca sàkket da cay daru. Moo jàppale, waaw, moo jàppale.
Voilà donc mbokku téléspectateurs yi, gis ngeen émission bi fi mu ne macha Allah jeex na. Fi mu ne nag ambiance bi macha Allah, gis ngeen Buri tey moom moo nekkoon sunu invité du jour. Mu ñëw nag ànd ak ki nga xam ne moom mooy Podor, tomate bi baax, tomate bi nga xam ne moo gën, ki nga xam ne aussi moom mooy huile J'adore, muy nag huile de tournesol boo xam ne macha Allah mooy gunge jéeg yëpp ci seen biir waañ. Ñu ànd aussi ak ki nga xam ne moom mooy waa EDK huile ca Côte d'Or, fi nga xam ne foofu la ñu amee ndawal ba, aussi doomi sénégalais la moom it. Kon loolu yëpp consommation locale la fii ci biir Sénégal. Kon nag nañu jàppale doomi Sénégal yooyu noonu, nañu consommer local, nañu consommer lu ñu moomal suñu bopp. Sponsor habillement.
Sponsor bi bu njoo suula. Waaw, moo ko, waaw, ak bi ma sol ci suba orange bi. Yëpp moom la. Ma fàtte wax nag ami, sama dëkkandoo ami. Daf ma jàppale de.
So